Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Maa ngi fii ci Parcelle seet si ndaanaan champion muy Zoss le phénomène. Ah, ku ne xam na ne def na fi lu nekk, macha Allah. Retour de Zoss mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Aliou Seye 2. Yàlla xañ ko may Aliou Seye 2. May félicité Aliou Seye 2, di ko encouragé, di ko wax ne que làmb noonu la, ku bëriwul doo daanu. Défaite bi nag teewul ne bokkut ci làmb. Zoss dafa bokk ci làmb ndax làmb ñoo ko soxla. Ma koy nuyu, di ko bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Mbër, maa lay nuyu.
Oui, maa leen di fay. Maa ngi sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama waajur yi, ñaanal Yàlla comme ñu koy waxee chaque jour, sama papa, Yàlla na Yàlla xare àjjanam, papa yi ñëpp ñu génn àdduna, Yàlla na Yàlla xare seen àjjana. Ñi seen papa nekk fi, Yàlla na Yàlla dogal mu gunge leen, ñu gunge ñu ba si kanam. Ñi seen yaay ne fi tamit, Yàlla Yàlla guddal seen far, wéeru seen cër. Ñi seen yaay génn àdduna aussi, Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Maa ngi santaat Yàlla, ji sant sama sëriñ sëñ Moussa Nawel Mbacke, sant njaboot sëñ Moussa bi yëpp, sëñ Moustapha, sëñ Moussa ñëpp. Di sant sama écurie, sama waa écurie, waaw, dóor dóoraat ci taxawaay rafet bi ñu taxaw ci combat bi. Sant Parcelle 1 ba 26, Cité Fadia, Golf Sud, Cambérène 2, Cambérène 1, Nations Unies, Cité Douane, gars yi nañuy mobiliser. Kontaan naa si trop, sant naa si Yàlla bu baax, di sant fukki penc ñaaru Ndakaaru yëpp. Waaw, Wakaam bi aw ma seen fay, son nañ ci combat bi trop. Waa Yoof, waaw, xayma ba jàmmalaay, waaw, sama xarit Jaak, loisir yi rafet na. Tey waa Kaolack mobilisation bi.
Sama dëkk.
Waaw, tey Kabatooki bi ma dëkk, xamante ne fa la sama yaay dëkk. Tey son nañ ci combat bi trop, sama nijaay yëpp, tonton Diène, tonton Mat, tonton Assane, ñoom ñëpp, tonton Amat, nijaay Nama, donc tonton Sitor ak ñëpp ñi nga xamante ne jàppoon nañ ci combat bi. Kéba Kanté aw ma fayam, sonn na si combat bi trop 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 trop. Waaw, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla eggali liggéeyam. Doomu Cheikh Kanté boobu sonn na si combat bi trop trop trop. Soxna Aïda Saliou nga xamante ne mi ngi fii tout près, sonn na si combat bi trop trop. Bu woon moom tey dina xaw a doy waar. Jënd nay billet, togg na añi, jënd na kaar, luyel nañu kaar, def na lépp lu mu waroon def. Boobu ba léegi mi ngi inquiété wu. Waaw, avant combat bi sama loxo bi metti, mu ne ma: "Zoss, di nga mën a bëre ji, di nga mën a bëre ji." Tey ba léegi dafa sonnoon ay est-ce que combat bi di nga ko. Ma ne ko Gaston, mu ne ma ne ko ñaan ma ko Yàlla décevoir ci combat bi. Actuellement ak lu mën a am dinaa bëre ji. Donc ku ne xam ne Zoss jàmbaar la, jàmbaar laa nekk, jàmbaar lay mos a nekk, ndax maa jël lii def ko liggéey. Donc du ma def rek lu dul féliciter sama adversaire muy Alioune Seye 2 ci victoire mu am ci làmb ji, parce que ñu ñaar ñoo ñëw wut si ndam. Donc li xew ci làmb ji nag, indi nañu bëri, indi nañ tuus, indi nañ lépp, indiwuñu yaafus, indi ñu ñàkk fayda, indiwuñu seral. Man ku ne xam ne du waaw, du ma dugg ci détail yooyu. Donc mu amoon nag sama gars yi aussi nekkoon ñoo xamante ne aussi dañu bëggoon réaction, mooy sama entraîneur boobu ba léegi muy excité pour def réaction ci combat bi, parce que combat dañ koy commentaire. Lu am solo la mooy daaw dami. Donc waaw, moo fi nekk comme coach moo carré, mais actuellement bëgg na jël parole, am réaction yi def ci combat bi.
Waaw, après si Mu jël parole.
par rapport ay analyse.
Léegi dañuy ñëw ci retour Zoss. Dinañ ñëw ci combat bi, mais retour Zoss. Zoss toog lu yàgg bëreewul, ne bàyyi na, mu ngi ci yeneen business. Nga ñëwaat, gars yi ne Zoss xaalis la ñëw ut si waat ci làmb ji. Lan moo indiwaat Zoss ci làmb ji?
Waaye man am naa xaalis bu yàgg, ñoom comprendre ñu ko. Waa man 2006 la ma Yàlla def millionnaire, 2005, 2006.
Macha Allah.
2005, 2006 la ma suñu borom def millionnaire. Man maa ngi million millionnaire nañ, xam nañu ruq yi ñuy daje, aw ma param xaalis.
Yaa ngi daanaan.
Maa ngi million laa, maa million xamante nañ bu baax. Ma soxlaa xam naa fu ma daje ak moom. Maa million. Xamante ni comme ni ma xamante laa xamante million. Non, million sax laa gën a xamante parce que maa ngi soo gis. Yaa ngi dégg.
Gars yi, loolu moom du ma ci commentaire quoi, pël yooyu du match quoi. Ñun dañuy Mais samay supporter, benn Gaston Mbengue moom indi si làmb ji, ñëpp xam nañ loolu.
Lan moo la indiwaat ci làmb ji?
À travers benn vidéo Instagram mu ne def direct Buzz TV dugal ko, mu ne ma da ngay ñëwaat ci làmb ji. Tombé réclamation yu bari, ñëwal, ñëwal, ñëwaatal, ñëwaatal. Tey Yàlla dogal tey mu tëgg sama combat, te bi may tëgg combat waaye yow man aw problème adversaire.
D'accord.
Moom da man ko ma jox mu bëreeg moom. Loolu dama koy yàgg a def. Nee naa la bi may daan, damay daan daan nga jox mbër bu ndaw, man aw problème, man na wecca dugg rek. Man aw problème, ñooy may te moonin man tey Alioune Seye dafa bëri lu mu bëreeg man. Dara xeeb dafa prouvé.
Nga jël ko.
Waaw, mais c'est tout.
D'accord, mais Zoss, durant bi nga absenté ci défaite nga toogoon.
Waaw.
Nga ñëwaat. Jël Aliou Seye 2.
Waaw.
Moom mu jugee ci victoire.
Waaw.
Mais xoolul na ci victoire la jógee.
Waaw.
Xëy na bu bëree yow am na fu mu koy yóbbu.
Waaw.
Yéen ñaar ñëpp ngeen demoon uti ji ndam, mais tamit Zoss, est-ce que jotul comme que ñëwaat nga tey, mun nañ ne liggéey nga dara ci làmb, def nga dara ci làmb, ndax Zoss du supporter yi nga xamante ne fans club la. Zoss amateur yee ko bëgg. Te yow xam nga loolu bu baax. Est-ce que jotul sa staff ngeen defaraat toogaay bi, waxtaan, ngeen xool seen bët fan ngeen koy teg ak adversaire yi nga xamante ne ñoom ngeen war a tànn?
Ça veut dire dañ cee gis problème.
Non, mais comme tey bëreex Boy Niang, xam nga. Bëre fi ay ndaanaan.
Waaw.
Bëgg a delluwaat ginnaaw. Tamit Comme tey Aliou Seye 2 bi nga jël.
Nan lañ delloo ginnaaw?
Dëgg la, ndaanaan la, champion la. Est-ce que amul feneen foo waroon gën a yëg ci Kaw?
loolu?
Ndax tey booy xool sa rakk tey Garga tey moo tollox ñooñu.
Non, loolu du wax ci loolu du làmb. Non, loolu du làmb. Xam nga lan la làmb? Nee naa la aw problème adversaire, loolu du ay affaire delloo ginnaaw ak yooyu. Làmb du biir day xëy wasin. Tey du ma fi nekk.
Dommage dabante la.
Waaw, dabante la quoi. Moom gayen, moom kuul gayen la quoi, jantal gayen la. Donc il faut ma comprendre nga bëre ak moom. Comprendre nga, yéene ko aussi ci xaalis bi, yéene ko aussi ci tur bi. Yaa ngi dégg? Voilà, parce que booy bëre ko am tur, au fur et à mesure day gën a am tur. Loolu mooy làmb quoi.
Man rek loolu coow la.
Merci, c'est ça, parce que xam nga du ma fi nekk aussi vraiment affaire mbër yooyu, affaire tapet yooyu. Xam nga ay ku ñëw nga naan noo bàyyil kee mu ñëw, man aw problème boobu de. Man na gars yi moo ne bi génn ñuy liggéey, booy yi dañ fi nekk parce que booy yi fi ne dañuy soxla yéeg. Ok, tamit maa leen war a xaalil yoon bi, ndax ñëpp dañ yaakaar ne écurie bi dina tas wala écurie bi nii wala écurie naa.
Door dooraat.
Waaw, door dooraat. Te tey instant bi door dooraat mi ngi def exploit yu doy waar. Tey gis nga Am champion d'Afrique ku mel ni Boy Faye.
Am na champion d'Afrique.
Yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane Niang.
Boy Bawal.
Boy Bawal, Giro Seras, Talfa, Zarko 2, ah, Ñang Baalo.
Ay ndaanaan fi ne.
xam nga Booy yi ay ñag waa yow booy yi tey mënuma lim, am na yeneen futur champion ma te ne.
Da ngaa fàtte
Mooy sama luur yi nga gis si ginnaaw, booy yi ngi ñëw, bu ñu fi jàpp dañ la yendu jor suuf.
Calcio
parce que fii ak Calcio, ak Calcio sama waaj, sama doom ndey. Voilà, donc ak horaire, ana horaire guerrier, yaa ngi dégg, mu nekk ay champion yu mag yoo xamante ne tey ñooy cee ji làmb ji ëllëg. Donc ñun mënuñu fi def lu ñu fi deful woon, mooy mënuñu fi bëree lu ñu fi bëriwul woon parce que.
Maa lu ngeen def rek defit la.
Merci, defit la.
D'accord.
Ah, journée bu ne am nañ ko fi. Fii man la fi hélico njëkk a jël si.
Ndeysaan.
Voilà, bi may finalu ak la dëgg de suñu finalu kalaaf ba te ki naa final kalaaf boobu ñëpp dañu yaakaar ne maay jël ndaare, ma dem final. Donc lam moo tëddee noonu, ku ne dafa ñëw pour wut si ndam.
Daa tëradi.
Man du ma saltel victoire kenn, affaire féeg yooyu du ma ko def, ay nii ay naa ay du ma ko def. Xam nga na parce que gars yi gisuñu ku ñi naan ay bëjjën a teg si loxo yi, ñi naan xam nga am na wee, xam nga parce que sama.
Foofu yëpp dinañ fa ñëw.
Sama fii dafa dagg ci biir, moo dagg ci biir la ñaw. Donc yow doo comprendre, mais bu du ma man maa xamul wax ju ñaaw, parce que ñi ma doon daan tamit dama leen doon daan, seen mbokk yi di muñ. Est-ce que ay dëgg? Tey bu ñu amee Da ngay nangu, il faut être sportif.
Boo jëlee défaite da ngay muñ. D'accord, léegi Zoss, retour de Zoss, fan lay yóbbu écurie Dóor Dóoraat?
Waaw, fu mu ko dul yóbbu? Ah, yow gisoo convoi bi keroog, convoi bi génn ak tey écurie bi tey doole bu mu amaat tey lu bëri fu mu toll nii am na politiciens yoo xam dañ leen tàllal loxo ñu aju. Te tey ñoom mooy ne soxna Aïda Sall dañoo génne seen moyen. Yaa ngi dégg, ñoom Thiaw laay, grand Thiaw laay mooy jàppal ak Abdoulaye Diouf Sarr ñoo jàppal tey soxna Aïda Saliou, ñu am ay billets, am ay car.
Jàpp si.
Kon ñu koy remercier bu baax le grand Thiaw laay ci de la part de soxna Aïda Saliou ak le ministre de la Santé et de l'action sociale Diouf Sarr. Gis nañ seen ak Go Faye, le grand Go Faye, le monsieur le maire. Gis nañ seen taxawaay baax a baax a baax ni ngeen ñu jàppalee. Sant nañ leen, gërëm leen, kontaan nañ leen Torop ci yéen. Waaw, affaire bi moom nii la. Buñ fi nekkee dañ fi nekk pour dimbali li man du man la ñuy dimbali. Tey man génne naa yeneen million jënd ko ay billets ak Yàlla ma tiim ci sama xaalis, barke alxuraanu karim.
Rawal, rawal.
Jëndal booy billet ñi dem te tey mënoon na ma ci bañ a fekk.
Dëgg la.
Waaw, mais nag amul problème, ñun moom du ñuy miskin, xam nga ay star lañu, du ñu ay miskin. Waaw yow.
Da ngay naan café.
Yaakaar ñu kenn waaye ku dul Yàlla. Ku ana ngure, ku ana nguri doo miskin. Voilà, nguri star mag la.
Merci. Léegi ñu ñëw nga fàttali gars yi carrière bi.
Voilà.
Carrière u Zoss. Zoss mu ngi si ñaata combat?
Non, fii mu fi ne di compter combat, wax dëgg Yàlla.
Mais à peu près.
Non, xaw ma ñaata la, ay 20, ay 20, 25, 26, 27 combat. Donc moo ne fi di kii. Pël loolu da ngay ñëw ñu yow suñu bilan. En tout cas daan naa, daanu naa, daan naa. Loolu mooy làmb.
Léegi nag ñu ñëw ci préparation, ñu ñëw ci.
Pël.
Ñu ñëw ci préparation Zoss.
La.
Kenn waxatu loolu, ñu ñëw ci préparation.
Fekkee nañ victoire bu ne ma def fii.
Waaw, loolu dafa leer. Loolu neel àdduna, neel àdduna.
Ñun ñooy bëre fii parce que la ngay gis ngay bëre am ko faral beneen mbër. Amul Pikine. Pikine boo fa taxee wax fa dul Ama Baldé wala Boy Niang dañ lay rendi. Te bu doon ñëw ak 1000 défaites, gis nga dafa nit doom da ngay gëm dara mu ne sa deret. Pikine nité bi, Pikine nité bi, Fass bi, Fass tamit Moustapha Gueye mosoo gis ku taxaw biir Fass di ko compte.
Géejawaay
ak lu mën a am. Géejawaay, Balla Gaye.
Maanaam Parcelles ngeen di xeexante daal.
la dëgg ñoom Mooy li ma la wax. Mais ñun buñ fi indee làmb tey soxlañ fi ay werante. Est-ce que yaa ngi dégg?
Manko ngeen soxla.
Manko lañ soxla.
Booloo.
Parce que ndam bi mënoo wax ba yóbbu ko feneen. Ndam bi fi nga koy indi, yóbbuñ ko feneen.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Parcelles la.
Loolu il faut ñu nit ci veiller. Mooy ndam bi, yaa ngi dégg, fi lañ koy indi. Tey man maa njëkk parcelle, maa njëkk a woote réunion comme ni ko sa waay waxee, réunion maa njëkk a woote pour mu am écrit. Ci lañ jaaree écrit bi nekk tuddee ko Rock Énergie. Yooyu yëpp dama koy yàgg a xeex pour parcelle nekk benn.
Macha
Est-ce que yaa ngi dégg? Mais nañuy tàppe xol yi ku ndax ku nekk ak liggéey. Man lii sama liggéey la.
Sa métier la.
Sa métier la.
C'est le travail.
Comme noonu la, ku ne am na liggéey fii.
Macha Allah. Léegi nag macha Allah, ah li nga wax nice na. Ñu ñëw ci wàccaay bi. Zoss ñëw di préparer combat, ñëpp foogoon nañ Zoss bu simeekoo medd lay doon. Macha Allah, Zoss simeeku jekk lool nga liggéey, macha Allah, ñëpp nangul la. Ci fan nga doon liggéeyee?
Waaw.
Laqatu woon di liggéey.
Parce que boo xoolee mooy li ma la wax, coach Dev carré c'est Tidiane ñaak ñoom Giro gars yi ñoom duñ la may dara. Sa waay booy fay ak gars yi. Parce que ñoom benn instant.
Mais bett
liñ ma doon teg moo metti. Non mais il faut laajal coach baa ngi nii taxaw ndax mës na ma tëranloo ma naa ko damaa son wala sama fii day metti. À part ma gaañoo si loxo 2 semaines avant combat bi ci laa gaañu. Xam nga, à part ma gaañoo ci loxo aw mu lent boobu dem naa ba yoo gasoo ñi rajo loxo bi xool ne xam nga damul quoi, amul entorse, mais mën nga ko jéem a maase mu continuer. Deuxième avant combat entraîné tuma. Kon su ma liggéeyoon 2 semaines yooyu, kon nga gis état bu gën a garaaw nga gisaat ci làmb ji.
Bu gën a garaaw bi.
Barke alxuraanu karim. Parce que tey duuru malien nii ak Ibrahima Daba dañuy xëy yóbbu ma dun yéeg sama kaw mel ni kuy dàq fas, ma topp dindi di yéeg. Yaa ngi dégg? Sama wàccee ñëw ngoon dev mu indi ma Cheikh Lour. Cheikh Lour 137 kilos na ma safaat ko. Dem naa ma nooyee sama famille day métti. Mais dama ko xam ne làmb ji moo ko jar. Man du ma wan a yaafus fii balaa ma fa ñëw si équipe bi damay dem boxe ji.
Kon làmb ji da laa jaraloon.
Dama jaraloon, damay dem boxe ji xeex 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 fii yenn saa yi 18 heures laa fi yegg parce que damay def deux séances, trois séances. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey loolu ma liggéey noonu tey bur woon nii sama bët bi dagg nii tey làmb demee nii. Barke alxuraanu karim, barke alxuraanu karim, làmb ñeneen la waroon demee. Yaa ngi dégg? Mais du ma saltel na nice li si kanam rawi lu bët.
Arbitre sifflé sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Aliou Seye 2.
Waaw.
Zoss lan la waroon indi ci làmb ji? Ñu ñëpp di doon xaar nga indi stratégie bi nga indi woon ci contre Boy Niang, nga waroon taxaw xaar, mais bi arbitre sifflé da ngaa dem utali Aliou Seye 2. La moo tax taxawoo xaar?
Xam nga Tafa Gueye, Moustapha Gueye dafa leen wax benn wax bu doy waar te gars yi bàyyiwuñ ci xel.
Muy lan?
Mooy Zoss kenn mënu ko natt. Tey da nga yaakaar ne damay song ma taxaw xaar, suba nga yaakaar damay xaar ma song, parce que làmb bu ne dafa am lu mu laaj. Ñu bëri dañ yaakaar ñu ne contre Boy Niang laay def ñëw taxaw di lewatoo, comprendre nga? Ah naan kee mooy xale kii fii xale amu fi, fii mag amu fi, fii ñu ñëpp a maase. Ku liggéey da nga am doole. Comme li ngeen wax keroog.
Am na ñoo xam ne nanguñ nekk mag ba tey de mbëri.
Non mais lan mooy mag? Mag mooy paa, ñu du ñu ay paa.
Ñun bàyyi ay xale la ñu bàyyi.
Ay Magante tofo ngeen magante.
Ay magante yii nii, booy yi xoolal, booy yi ay génération lañ bokk. Fii ku fi mag gars yi pousse làmb ji sa yenn la sànni fële. Est yi dégg? Keroog loolu laa mënoon bëre parce que loolu lañ ma wax ma bëre ko. Arbitre soufflé, ma dox ci kawam. Mais loolu lañ ma wax, mais liñ ma wax.
Liñ la conseil nga def daal.
Mais li ma sama entraîneur conseillé dama ko deful. Sa waay su ma ñëwoon tey wax ñii ay sarik lañ de. Ñi kenn saxul leen lem. Tey barke alxuraan duñ toog fi ci man.
Dañ lay
Non, dañuy mer. Dañuy mer. Coach Camara ba Italie loolu la ma wax. Arbitre soufflé, doxal ci kawam.
Bi nga doxee ci kawam nga sànni laaw, je pense. Nga
Non, coup la, non, direct.
Moom it mu dóor la coup, ngeen jàppante. Mu mel ni nga rocceeku ne sa loxo bi, ñëpp jàpp ne sa loxo moo summeeku.
Waaw.
Par la suite ñu ne Zoss bët bi, bët bi. Moment bi ngay jàpp sa loxo bi boobu sentiroo ne bët bi la, loxo bi nga jàppoon wala?
Non, dama Non, ci ñaar yëpp laa gaañu. Dama nee naa blessure bi dama ko indaale làmb ji.
Mooy loxo bi nii.
Mooy loxo bi, dama ko indaale si làmb ji. Sama rajo yi su ma la ko waroon nga xam bantat la. C'est 2 semaines avant le combat. Ok, donc bi ma dalanteeg moom daw, comprendre nga, ci laa sentir blessure bët bi, comprendre nga. Voilà, parce que maa ngi esquiver sama loxo bi, comprendre nga, mais je sais pas lan moom mën a arrivé, comprendre nga, ba sama bët bi dagg à ce point.
Du coup.
Non, je pense pas, je pense pas, non, parce que man ma ñëpp ba ñu visionné vidéo yi gisuñu ko, comprendre nga. Peut-être
Mais moom gis seetaan nga ñu. Nee na moom xam na ne coup la la dóor.
Non, mais mën na ko wax, loolu garaawul. Man loolu waxu mbër la, du ma salter victoire am, mais man gisuma la loolu.
Mais yow sa coup dal na ko yow.
Non, sama coup dalu ko. Sama coup dalu ko.
Mais yow daal li daal
Daw naa xeex ak moom daal, man daal seetlu ma ne sama coup dal na ko aussi, parce que daw naa dóor, mais man yooyu du ma ko sóoraale, ndax su ma la dóoree gaañoo wala daanu woo, damay jàpp ne dalul, parce que dóor bu dal dëgg fi mu war a dal buntu day feeñ, comprendre nga. Bu nee coup la, moom la concerné, comprendre nga. Man daal du ma saltel victoire am parce que moom moo am ndam. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, mais man gisuma coup, gisuma coup. Peut-être man nekk ay wee, parce que man sama yi ñoo dagg ci biir.
Dafa métti waa, gis naa
Dañ ko ñaw. Dañ ko ñaw ci biir quoi, parce que buñ la dóoree coup, yaakaar naa ne kenn du ko day teppeek RKB teppeek wala mu neewi. Comprendre nga? Mais ci biir la ñu ñaw, dañu ñaw ci kaw, ñaw ci suuf. Comprendre nga? Donc mu nekk loo xamante ne aussi maa ngi ci saluer de passage hôpital principal, seen liggéey, accueil bu rafet bi ñu ma defaral keroog ma ñëwee.
Macha Allah.
Dañ ma accueillir nice. Xam nga, médecin yu professionnel ñooy téye sa loxo nii, womat la ba ci kii bi topp. Xam nga, ñoom major Ndiaye technicien, Ndiaye technicien, xam nga, vraiment mu nekk ñoo xamante ne, xam nga, kontaan naa ci yoon, parce que lii lañ soxla si hôpital quoi, accueil bi. Xam nga, léegi Sénégal loolu dafa ma neex Sénégal. Di santaat, di gërëm sama jigéen Nduura bii, amul nu mu sonnewul ci combat yi moom depuis booy ba léegi. Nduura du ma bàyyi ma fande. Waaw, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla borom kër mu toppatoo ko baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla mu nekk milliardaire. Voilà, di gërëmaat ñëpp ah.
Macha Allah. Léegi nag bi lépp jeexee, xaalis moo leen boole woon.
Waaw.
Contrat bi jeex na.
Waaw.
Lan ngay wax sa adversaire?
Non, du dul non, moom mi ngi ci bonne voie. Alioune Seye 2 mi ngi ci bonne voie, mi ngi entraîné, xam nga, vraiment mi ngi liggéey. Xam nga, man tam soxoroo ma may ko chance. Pël man xam wax ju ñaaw. Wax ju rafet laa xam. Alioune Seye 2 mënu ma ko sànni xeer, comprendre nga, ndax def ma lu ma koy sànni xeer. Lu nice la ma woon, lu nice laa koy mën a woon. Làmb moo ñu boole, duñu ay ennemi. Ok, kenn day dóor daan rek, kii wala kii jàpp daan, loolu rek moo am ci làmb. Instant yi dégg tey ñu fa doon bëreel ba léegi am ñoom ñu ngi maa ngi déggante ñoom téléphone, nekk ay doomu ndey ak ñoom. Comprendre, tey démb bi ma ko passé téléphone tam lu nice lañ waxante. Mais niñ nekkoon réunion moo tax mënu moon am temps wax wax bu gudd. Mais mënu ma ci wax lu ñaaw. Lu dul combat bi jeex na, ku ne li ngeen ni li ñu yaakaaroon, ñi ñu yaakaaroon, ñu bëri ñu yaakaaroon amul. Comprendre nga, tey man xam naa sama performance, sama doole fu mu toll.
D'accord, léegi ñi ne Zoss dafa abandonné nag.
Abandonné mooy lan?
Foog nga leeral loolu.
Way lan?
Xam nga, man gis naa bët bi métti na. Man mi jàkkaarloo ak yow.
Waaw.
Mais ñu bëri dañ ne Zoss daa abandonné. Zoss lan moo tax mu arrêté? Zoss nee na loxo bi.
La du arrêté ma, médecin moo arrêté, médecin moo arrêté lamb ju man.
Léegi nag.
Médecin moo arrêté.
Lu muy wax.
Waaye léegi médecin bu arrêté, woo arbitre ne ko kii nañu arrêté lamb ji, man damay dem fekk médecin bi yenn dóor suuf, ab dem jàpp arbitre dóor suuf.
Déedéet.
Soyez logique, ñun il faut ñuy ànd ak seen xel tamit di réfléchir quoi.
Sa coach daa am lu muy wax.
Waaw, jëf waaw.
Dave, looy wax?
Billaahi wallaahi.
Def leen nii.
Entraîné daal la ñu war a entraîné.
Dave, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay, Pël.
Mu barabar.
Waaw.
Looy dévoilé?
Waaw, ñu ngi félicité Alioune Seye 2, di ko encouragé. Làmb ji moom, lépp lu Làmb laaj rek def na ko quoi. Bu dee entraînement, bu dee discipline, lépp lépp def na ko. Aussi tamit ak mbëri fi nekk, ay ñoom Boy Faye, Talfa, Aada Boy Bawol, Giro.
Ñëpp rek, ku lim
juum quoi. Waaw, benn affaire bi ñuy wax mooy combat bi, lépp li fi am ñëpp, ñun ñëpp teg nañ suñu bët, ñun ñëpp a ko teg suñu bët.
Ñëpp xam nañ nu mu demee.
Waaw, ñëpp xam nañ nu mu demee quoi. Mais mbër bi duñu saltel victoire am quoi. Xalaatuñ ko sax, duñu saltel victoire am. Mais aussi tamit sa waay jëlul coup bu ko gaañ. Te loolu tamit staff bi ñu ngi siy liggéey quoi.
Kon ay action la daal.
Non, ay action la, ñun xam nañ nu mu demee. Te staff bi ñu ngi siy liggéey bu baax. Fekk ay jour rek di ngeen si am ay nouvelles quoi. Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Loolu la woon.
Waaw, ñu ngi leen remercier bu baax.
Jaajëf coach.
Ok,
dégg naa yor gars yi si box bi.
Moom boxeur la de.
Ma xam ko.
Boxeur moom dafa compétir moo tax.
Kalso yaa ngi koy jàngal box.
Ñu jox ko su carré mu sànni ci kàddu.
Ziar naa la.
Waaw, delloo ziar Pël.
Waaw.
Waaw, fi mu toll nii saa amul lu ñu koy wax, dañ koy jaajëfal rek. Li ma waxoon rek moom laay waxaat. Gars yi fi ñu foogoon fa lay fëlee, mu ñëw fëlee feneen. Man dama koy wax na gën a góorgóorlu. Alioune Seye nag dañ koy félicité, li mu waroon def def na ko. Victoire ak défaite suñu borom a ko yor, suñu borom lépp lu ñu séddu lu ne dañ koy jël.
Dëgg la.
Te saa waay li mu andi nii nii man yaakaar ñu bëri bokk yaakaar ñu woon ndax saa waay dina andi nii, ndax la diñ ko teg mu nangoo ko. Sànq wax na ko ci ay waxam, dañ ko teg ba mu feebar. Ba ñu xuloo ci waaye ay xuloo nañ ci, xuloo ci laajal daaw daa ngi nii. Toll na ci ñaari yoon nan saa waay damay ma ne ko saa waay boo ñëwul man du ma dem. Ñu xuloo ci ay ruq ak ay feneen ak feneen, mais lii rek lañ ko bëggaloon. Dinañ jour boobu noonu luñ ko teg keneen kuñ ko teg di nga xool delloo avance dem toog, mais comme que suñu borom nii la ko defee nag dañ koy sant Yàlla bu baax.
Merci coach
Di la gërëm, xoolal waa équipe bi yëpp, mbër yëpp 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 ñu jàpp tëw a bàyyi te xam ne yeneen combat yi ñëw suñu kanam incha Allah.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur Sen.